Bëggante da caa ne. Moo tax mu ne laa tadxulul jannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu. Sëriñ Tuubaa itam gis nañ ne da ko daa santaane bu baax, di ko digle bu baax a baax a baax. Sëriñ Tuubaa moom weesu na sax ne la del dundal mbokk yi ak di leen jàpp ak di leen defal lu baax. Déedéet, dafa wax ne ki nga xam ne dalaa dog, nga xam ne moom sa diggante moom dafa naqari, mu dog sa diggante yow, kooku la Sëriñ Tuubaa wax ne yow demal nga jokk ko, yow murid bi yow. Wasilatun li kulli saxsin qataa wal birru aydan fantabih wattabia wa yajibaani ya axi fi rahimi wa walidin walaw li shirkin yantami. Mooy ki nga xam ne dafa dog digganteem ak yow, li la sëriñ bi digal mooy nga dem jokki kookee. Bu dee say mbokk nag, sa wayjur, sa baay wala sa yaay, yooyu moom Sëriñ Tuubaa wax ne nga jokk gi nga leen jokk, loolu moom farata la, dafa war, waajib la ci yow, donte ay yéefar lañ sax nga jokk leen. Gis nañ bi mu nekkee ci géej gi, dénkaane bi mu bind te mu ñetti lettre, benn mu yónnee ko Maam Mor Jaara, ba ca des mu yónnee ko Cheikh Sidil Muxtaar, ba ca des mu yónnee ko borom Daaru Muxti. Ba mu yónnee sëñ Maam Mor Jaara, da ko ca tegal yoon woo xam ni mooy yoon wi nit ki ànd ak njabootam, mooy yoon wi ki mag ci njaboot gi di war a wuufe mbooleem njaboot gi. Te mooy la mu wax ne ko ijma sigaaraka wa faariqul xasad ruumu taxaabuban bi qalbin wa jasad. Mooy yow mi mag, yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu la jëkk a wax. Mooy yow mi mag muy sëñ Maam Mor Jaara, na nga dajale njaboot gi, ñi nga xam ne yaa leen féete mag, na nga leen dajale ci sa ron, te na nga fexe ba xol yi ngeen génne ci luy nuru ak noonoo aku kañaan, te na ngeen fexe ba dëkkal ci seen xol ak bëggante ak ànd boo xam ne dañ koy def ci seen xol ak ci seeni jëmm. Bayit woowu rek doy na waxtaan wi, mooy ànd boo xam ni ci seen xol ngeen di ànd bi qalbin waaye wa jasad, mooy jëmm yi itam nañu ànd, mooy di demlante ak di dikkalante. Kon loolu rek doyoon na ñu xam njariñul jokku ak bokk. Waaye dafa am ay ngëneel yu bari yu ci nekk itam yoo xam ni ku ne xam na ne ñun ñëpp li ñu dàkk mooy ak mucc ak mbir mu jag adduna ak alaxira, te loolu li koy maye dara gënu cee gaaw am waslullahi, mooy sa diggante sa borom ratax. Suñu borom dañuy wax ne soo ko amee ñàkkoo dara, waaye soo ko ñàkkee amuloo dara. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mbugal mi gën a tar ci kaw suuf mooy sa diggante ak Yàlla ratax, Yàlla dàq la ci buntam. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab, la Sëriñ Tuubaa wax. Mooy Yàlla dàq la ci buntam wala mu doxale sa digganteeg moom barrage xijaab. Loolu Sëriñ Tuubaa da wax ne mooy mbugal mi gën a metti ci àdduna ak alaxira yëpp. Ngir sa digganteeg sa borom ratax nag, barrage boobu da dañ nga am waslullahi, loolu la nit Yàlla yi daa wut. Te ku ko masaa di wut dañ lay wax ne la in turid waslana fa mawtuka shartun laa yanaalu lwisaala man fihi fadluhu. Mooy ki bëgg waslu, mooy jokkuk suñu borom googu ak sa digg sa borom ratax, Yàlla bëgg la. Loolu boo ko bëggee dañ lay wax ne faw nga da ngay dee ci boppam, te sa dee jotul. Li sëñ Bay Jaxate wax ne murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Loolee nag muy waslullahi boobu nag mi ngi ci jokku bokk. Jokku bokk suñu borom jox moo giñ ci màggam gi, wax ne ku jokk kuy defar bokk yi ak di ko def lu koy rataxal, man dinaa la jokk mag Yàlla, man Yàlla dinaa rataxal sama diggante ak yow. Fa bi izzati wa jalali. Ginnaaw suñu borom mi leen bind moo leen yërëm, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jigéen ni muy bëgge doomam ba du ko dugal cib taal, Yàlla ni mu bëgge nit ñi moo ko raw. Loolu mi ngi saxiihu Muslim. Lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha. Waaye waxoon nañ itam ne nemmi konte bokk na ci li rataxal ak bokk ak jokkalante ay hadiya. Waaye nu dikk nag ci bu am solo mooy suturaalante itam. Sa mbokk soo xamee ci moom sikk nga nëbb ko bañ koo génne ci saw làmmiñ, loolu Yàlla da cee.